Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëg la kaay gi ne at maa ngay dem, maa la ko wax, 2023 ngay dem, caw caw baay baay, ma ngaa tàllal ak buubi kaakaam ak ki bagaasam, jël na ay kilima ki kalaakam. Yëgle kaay gi ne di tàggatoo ay waa ndaw sama benn fan dong képp rek sënkama ko dese ci dun bii nu ne moom 2023. Yëgle kaay gi ne lu ne xew na fi. Quotidien, Le Quotidien yëgle kaay ni ma 2023 rétro, fàttaliku kay un pays produit kaw at mi marqué nag ci li nga xamante ni moo di dossier yi Ousmane Sonko yi lee. 2023 kay dee suñu la fàtte ci ay manifestation yu doy waar. Yëgle kaay gi ne ma ay sakkaas yoo xamante ni kenn xamul lees ko mën a dippee, yàqte moomee la askan wi ak la tubaab ya moom. Maa la ko wax, moom kay station yi nga xam ni moom la tubaab yi moom ak Auchan yi taran la def lool ci ñoom au 2023. Ndax dangaa sojam déet, lu ci am ba des daal, dem rek, dem rek. Maa la ko wax, demal ci jàmm ak salaam moo gën sëqat yi. Jërëjëf njokkoo njal, li faatu bari na lool ci 2023 gi. Yëgle kaay gi di Le Quotidien moo ko xamle. Dissolution de Pastef ci la amee de. Yëgle kaay gi ne arrestation Ousmane Sonko bi ci 2023 bii la amee de. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma laala rétrospective laa la wax, 2023, les fins de l'année. Coowul troisième mandat ci 2023 la jeexe. La troisième tranche wooye fal noonu l'alliance diggante Idi ak Macky Sall ci 2023 bi la nekk kasang. Bari na lu mu feeñal de moom 2023 mi. Inéligibilité des deux cas, Khalifa Sall lay wax ak Karim Meïssa Wade, ci 2023 bi la jeexe. 2023 gis nañuy trophée nanu dem nag. L'Observateur yëgle kaay ni 2024 dikkal ak jàmm. Kaay moo wax la nag li lay xaar, ay défi majeur yoo xamante ni ay défi la de, da nga ko war a relever mu dem ca kaw. Wàllum politique ma nga naan la anticiper sur les bombes politiques pour une autre dialogue. Sécurité wax na ci de, nee na réduire les lignes de clivage, lijjantil ba fexee dox ci sécurité askan wi, seen xel mën a dal. Économie nee na la ouvrir l'ère de l'instruction, l'ère de l'industrialisation de l'économie sénégalaise, gaawal def ko. Ma ni ko éducation, mu naan la taxawalal nag école sunu développement, bâtir l'école de notre développement, ñu jëm ca kanam. Ay 2024 dalal ak jàmm. Ma ni dal nga ci réew mu bari coow fi nga dikk nag ci élection yi ëpp law defal ndànk de, bu dul lool rek ñu tilimal sab der. 24 nombre pair, fexeel la lijjanti ba doon peeru askan wi. Tribune yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal, askan wi yëpp xam nañ ne ñoom tàmbali nañ tirage au sort parrainage ba. Yëgle kaay gi nee ma taxawal, xanaa xamoo ne fi ne nii 21 candidats la ñu écarté gum. Fi ne nii écarté nañ ci 21 de. En attendant les événements c'est ci 93 candidats yi, am na ci 16 yoo xamante ne ñoom dañoo joxewul sax caution. Eh waay, ba pare ni dañuy bokk. Am ci juróom yoo xamante ni sax ñoom dañoo amalul parrainage. 84e position, yëgle kaay gi ne Bougane Gueye Dany ma nga war a amal contrôle bi nag ni ko àjjuma gi nu jëm. Le Public yëgle kaay ni ma wooy présidentielle 2024, Aïda Mbodj la mu bind laay wax de. Bougane Gueye Dany ak 73 candidats éliminés d'office. Ëpp law li nga wax rëy na de. Libération yëgle kaay ni ma kaay ma wax la nag 93 dossiers moom ci jëmi boppam de candidature moom la ñu enregistré. Vérification yi nag fa seene tàmbali ni ki tey di 9h30 minutes. Yëgle kaay gi ne maître Abdoulaye Tine nga naa man du ma participer ci un processus électoral boo xamante ni c'est déjà illégal depuis 2021. Yëgle kaay gi ne ma lu ci am ba des daal mooy meeting d'investiture bi nga xamante ne moom la waa Ousmane Sonko yi doon wax, ñoñam yi tere nañu leen ko. Préfet Ndakaaru Njaay bee def lu ni mel. Sud Quotidien yëgle kaay ne ma oh waay, les sept sages en mode tirage, Boubacar Camara premier de la classe. Yëgle kaay gi ne ma Sonko dans les quatre as. Mu ne ma Idi, Mimi Touré, Boun Dionne ak Gakou, tourbillon des doublons. Ma ne ay doublons ngi leen di xaw a rey. Réew mi Quotidien yëgle kaay ne ma préfet ba interdire na meeting d'investiture Sonko ba. Ma ne tàngalaat na ceebu pastefien yi. Bés bi la suura nga naa ma moom kay préfet lànk kandaar la def, ñett la wax. Vox Populi yëgle kaay ne ma préfet ba tere na ko de, waaye kaay ma wax la li tax nee moo tax mu tere mbir mu nu mel. Serif Mouhamadou Blondin Ndiaye nee une menace de trouble à l'ordre public lay bañ, yàqal nit ñi seen libre circulation des personnes et des biens, ak itam day bañ woy ñaawte fi profito dugg ci mbir mi def naka sudul noonu. El Malick Ndiaye ne lii provocation la. Ey waay, invité naa yéen militants yi ak sympathisants yi ngeen toog nag déglu ci calme, mu leen tontu provocation. Dakar Presse yëgle kaay dikkaat ak ñun ci ordre de contrôle des parrainages yi lee. Mu naa ma candidat yi, kaay ma wax la nag Boubacar Camara ci jëmi boppam, mbir mi bu doon ne sabara man la moo tulli gaay yi daal di sàjj. Yëgle kaay gi ne ma kaay ma wax la Sonko ak maître El Hadji Diouf ñu ngi ci top 10 yi. Aïda Mbodj ferme la marche. Mu ne ma c'est une tragédie, regrette Mimi Touré. Tribune yëgle kaay ne ma ak li coow li di bari bari, am na loo xamante ni moom mu nee su koo muñ ci réew mi. Lii ma gis ca Tribune kay yéeme na te doy waar. Le Sénégal tend vers un pénurie de riz. Yooyu ñàkkum ceeb ci réew mi daa mënta ne sax laa wax. L'Indépendant yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal, commencé nañ la nga xam ne moo di contrôle parrainage ni ki tey ci samedi bi à partir de 9h. Kaay Boubacar Camara ci jëmmi boppam mooy un première, waaw, deux Cheikh Hadjibou Soumaré, troisième bi ñu ne ma Ousmane Kane, quatrième ñu ne Ousmane Sonko, cinquième Amadou Ali Kane, sixième Papa Agen Barbier, sept ñu ne El Hadji Moustapha Diouf, huit ñu ne Abdoulaye Sylla extra. Yëgle kaay gi ne noonu la mbir mi tëddee. Kaay ma wax la ni liste yi tëddee CAN 2023 gi. Yëgle.
Kaay gi ne ca Côte d'Ivoire ñu koy waajal, Aliou Cissé 27 joueurs am la teg. Enquête yëgle kaay ni ma tegal foofu sa baaraam, ñu dem seeti célébration centenaire Cheikh Anta Diop, un géant réhabilité. Le Point yëgle kaay info ni ma hommage au poignet de la renaissance africain et gardien de l'héritage culturel. Ca dëgg dëgg kenn la woon ci réew mi moom Cheikh Anta Diop. Le Soleil yëgle kaay ni ma kaay nag waxal ci lii. Waaw, 12 champions d'Afrique la ñu éliminé de, moo demul. 12 joueurs yoo xamante ni bokk nañ ci ñu jëloon Coupe d'Afrique bi, jëluñu leen, éliminé nañ leen. Bés bi la jour yëgle kaay jox kàddu ga Aliou Cissé, mu naan ñun de am nañ argument yi nga xamante ni mën naa tax ñu garder suñu tiit. Dem la sax ba naan e kaay ma wax leen nag, man du ma yàlla, du ma yonante, te itam yoruma baguette magique, du ma luxuskat. Yan ma jóoba nga naan tey leen, xanaa xamoo leen ni Aliou Cissé mi expérience de haut niveau moom dëgg-dëgg moom la lamboo. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma 15 champions d'Afrique de la yóbbuwaat ak 10 yu bees. Les Échos yëgle kaay ne ma waaw, 15 la ak 12 yu bees. Aliou Cissé nga naan ñun nag moo ñun ñu war a gagné, ñun ñoo am ay joueurs yu nekk Arabie Saoudite fépp ci àdduna bi, war na noo mën a am ndam, lool du ci dara. Xoolal Moulaye Dia, Gana Gueye, Nampalys Mendy ak Youssouf Sabaly. Assurance su Aliou Cissé dëgg ngi noonu. Am nañ 17 lions yoo xamante ni def na ñetti campagne africain. Jëla Sadio Mané, Gana Gueye, Kouyaté, Ismaïla Sarr, Kalidou Koulibaly. Am na ci sax ñoo xamante ne amagum nañ seen troisième CAN, mooy portier bii di Edouard Mendy. Am nañ 10 bu la nag yoo xamante ne ci Coupe d'Afrique bi la ñu war a wone seen bopp: Mory Diaw, Moussa Niakhaté, Ismaël Jacobs, Formose Mendy, Pathé Ciss, Saliou, Lamine Camara, Iliman Ndiaye, Nicolas Jackson. Ñépp dañoo war a yittewoo foone seen bopp ci jamono jile. Stade yëgle kaay ne ma li ma la mën a xamal daal moo di 15 champions d'Afrique, deux revenants ak 10 yu bees laa la wax. Xanaa xamoo ni Sadio Mané cinquième kaanam, mook Cheikh Kouyaté, Gana moom la ñu fas yéene wone. Edouard Mendy troisième kaanam. Bu dee Kalidou Koulibaly ak Ismaïla Sarr, ku ci nekk yaa ngi ci sa ñeenteel bi kaan. Am na ci 11 yoo xamante ne ñi ngi fas yéene waxtaane seen ñaareelu kaan. Record yëgle kaay ne ma am na 14 gone yu dem yoo xamante ne nag dañoo war a wone seen bopp nag, tas sa baara mun a tës tës ngir nu mën a am place. Aliou Cissé day yóbbu na 3 gardiens, 9 défenseurs, 8 milieux terrain, 7 attaquants. Ca ñëwoon 7 champions d'Afrique dem na, 10 yu bees, 8 pays des clubs représentés. Moo gaynde yaa ngi fépp laa wax, mën nañoo toj fu ne. De France am nañ fa 10 gaynde, Angleterre 7, Arabie Saoudi am nañ fa ñeent laa wax, Espagne ñaar, Écosse, Israël, Italie ak Qatar fu ne am nañ fa benn joueur. Ca dëgg-dëgg lu ñuy xaar ci yéen moo di tas sa baara mun a tës tës ga. Waay la ñuy xaar ci Modou Lo Boy Niang. Yëgle kaay gi ne mooy combat bu neex ba romb neex, ndax bi le combat des combat njaareem. Combat ba lundi la de, le premier janvier, 2 weer ginnaaw bu mu tee couronne bi ci Ama Baldé. Moom Modou Lo jëlati na roi des arènes bi ni ku bëgg na ñëw. Boy Niang ni ko mana maa ngi nii. Modou Lo bu Parcelles Assainies fas yéene naa dajeek Boy Niang 2 bu Boy Niang ci le premier janvier. Arène nationale dina mel ne tuq si bënn saañ ba réer. Moom Modou da ngay xeexam, da ngay bëree, da ngay gàllaa jom, da ngay simple, lu ci am ba des daal Boy Niang ngi taxaw ni surtout di xaar ci ay tànkam. Combat bu nar a neex la. Yëgle kaay gi ni ma combat am njaar ndéem la, Modou Lo Boy Niang 2, le jour de l'an, début royal bu nar a neex àla daw. Mais sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf. Waaw, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal. Mënta ñàkk gudd nag, revue de presse de l'année la. Ah, mi ngoog ay ca bi nga neen ñëpp jox ñëpp seen wàcc, waaye kontaan leen ni ñu koy faral di waxee, doole jën ndox la, waaye ñun suñu yëpp, suñu lépp yéen la. Di leen di wax nag mais meilleurs vœux munul ñàkk ñu ñaanal leen nag at mii di ñëw nekk atum jàmm, atum naataange, muy atum 2024. Waaw, atum jàmm, atum naataange, neex rupuj puuj, neex ba romb neex la ñuy ñaan ci at mi. Waaw, yàlla mun na ko, yàlla na ko yàlla def. Ma ñaanal ci sama xarit yi nag, gis naa at mi ci 2023 bi ni ngeen ma jàppalee, 2023 bi ni ngeen ma dooleele, ni ngeen di déglu revue de presse bi, partage yi man ci WhatsApp bi. Man looloo ma gën a jaaxal, partage WhatsApp yi, groupe WhatsApp yépp boo dem da nga fay fekk revue de presse Fall Damel, te kenn du kenn du kenn du kenn du kenn ku dul yéen. Donc kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ni béggati naa, kontaan naa encore une fois. Donc ci partage bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal saa su nekk ci revue de presse beek yu ni mel. Donc jaajëfal naa leen, di jaajëfal mboole seen groupe WhatsApp yi, mboole seen groupe WhatsApp yëpp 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 yëpp, waa Tine Info ñoom ak info xibaar, sama xarit yi, ñëpp, ñoom am nañ xew sax. Ñëpp maa ngi leen di biggi, bàyyiwuma benn. Damay ba lii moo taxoon bëgguma lim nag, waaye mboole seen groupe WhatsApp yi may partagé, dox jokk mbokk ak dox mbokk ak xibaar yi réew meeg yëpp, groupe yëpp, boole seen groupe yi, Tine Info ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal ci partage bi ngeen may partagé ci WhatsApp bi. Waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni nag ñoom danoo constant, macha Allah, chaque jour ñu ñëw commentaire, Commentaire ci revue de presse bi ci YouTube bi di ma fa dooleel. Xam nga nag foofa nag moom ma ne ko jaay laalo fa cere ji safe, ma ne ko jaay laalo fa cere ja safe. Ah, léegoo léeg nag foofu laa koy bëggee nag, wax dëgg nag. Waaw, ñi fay ñëw di commenter ñépp, ah, kontaan naa ci yéen. Xoolal kii nee na ma: "Fall Damel, tu es le meilleur, j'écoute que toi tous les jours. Quand je rentre à la maison après le travail, dama lay déglu." Maa nga cat Italie. Waaw, Aliou Ba la tudd. Ah, xam nga ni lii war naa tax nit liggéey ba xalangu rek. Moo tax des fois damay feebar sax, mais damay forcer. Bu ngeen dégloo teewlu sama revue de presse bu bërki démb, waxuma démb mais bërki démb, di ngeen sentir ni bu ngeen amee tuuti déglu, di ngeen sentir ni kii kat daa xaw a tawat. Ba nii may wax ak yéen sax, soj mi bàyyeegu ma, waaye damay rey sama bopp, damay def sacrifice yu bari pour yéen ñi may xaar ak di ma déglu, di bëgg a teewlu revue de presse bi. May def le tout pour rek indil leen revue de presse bi, pour rek def ko. Ndax wax dëgg Yàlla, nit ki amul lu dul ay soppeem, nit ki amul lu dul ñi ko bëgg. Su ngeen dee def nag, jël seen temps di ma ko jox, di def sacrifice, man it war naa ko def nag, wax dëgg Yàlla. Jibi Ba, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Pour loo ñii may lim ñii ñëpp, vraiment depuis 2000 yàgg na, waaye ci 2023 bi nag dañ cee fës nag. Waaw, ay comme lu naan commentaire de l'année, ñii may lim ñoom la. Ay Jibi Ba, ay Pulo nga xamante ni il est constant, chaque jour dañu koy gis. Ah, ngañ kii kan la, Ngañ Jaañ, moom it constant. Bàyyi Modou Yàdd, damaa dem ba seen tur yi dama ko maîtriser ba daanaka sax jurul may liir, damay xam. Pape Diop Mali Bamako nga xamante ni moom chaque instant day ñëw, du tëb. Waaw, Ali Ndiaye mii taxaw. Ah, vraiment vraiment, mais ah, gis nga kalante bi am mooy bi ma naan waa ji dóor jabar ji, Njaay la sant, mu ne ma sama waa ji mere naa la. Xam nga lii dafa neex. Ah, Astou Diop moom à chaque instant, moom it fan yi néew yi gis naa ko muy ñëw di ñëw. Laat Diop nga xamante ni il est constant, dama koy gis chaque instant. Issa Dangoura, chaque instant dama koy gis. Ah, Cheikh Omar Diop, Keba Dia, ñii ay Modou Ndiaye, ay Medoune Mbaye Diagne, ñii nga xamante ni dañuy ñëw. Seynabou Sall maa ngi koy gis léegi. Ah, fan yi mi ngi ñëw. Fatoumata Bintu Diallo, ah, Abdou Kane moom it fan yi mi ngi ñëw. Dame Kunta nga xamante ni à tout moment da nga koy gis ak lu mën a xew. Cheikh Wade noonu. Ah, ay fay nii noonu. Ah, Serigne Ousmane Ndiaye Yacine moom it dañ koy gis ci commentaire yi lu bari. Ñii awma seen fay. Ah, Soda Mbodj, ab sa Mbodj sama xarit, dem nañ ba xaritoo ba xamante te gisante wunu. Ah, Mia Diouf noonu, ma nga ca Maroc, waaye teewul sama nit la, ku baax la, macha Allah. Omar Diallo ku bëri sutura. Mia Diouf, Omar Diallo ngi nii, ku baax. Ab sa géy. Ah, Baye Alpha Seck Cabe, sama sang ba, Serigne Abdou Aziz Seck Cabe, maa ngi koy nuyu. Ah, laay ku baax ci man. Lamine Ndiaye. Ah, mention spéciale ak ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Salam Sarr, borom café gi. Ah, moom mi nga xamante ni lu ma defar ci café mu jënd ko. Serigne Abdou Salam Sarr, borom saabu yi, sama xarit bi marqué moom it empreinte am ci 2023 bi, wane boppam sama diggante ak moom, mu def ci lu baree bare bare bari, lu baree bare bare bari. Moom Serigne Abdou Salam Sarr, Serigne Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi. Ah, tax ma xam ñoom Ardo, ñoom Daba, ñu bari ma xam ko ndax jëmmam ji. Moom Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax ca Jaxaay. Waaw, deux ca terminus ba 70 ba. Ah waaw, ba wala 84 ba dem fa ni moom laay laaj ba xam doo feeñ. Lamine Ndiaye ngi nii. Ah, Sam Seck sama xarit, Binta Sarr moom it muy jigéen ju man góor ci commentaire yi, ñu koy nemmeeku lu bari. Daam kunta fin d'année la nu ne faaw ma jaajëfal leen, kontaan ci yéen. Même première revue de presse, incha Allah, xam naa ni mardi lay doon, dinaa leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Ah, jàmm kii kan la, sama xarit bi, jàmm ci yow rek la may wax, dafa def kiyam, dafa amul turam. Ela Saaxo noonu, ñii dañuy ñëw ma bige géey ñoom. Ah, sama yaay xujje borom États-Unis d'Amérique, ren lan xamante, waaye jàmbaar la ci man. Ah, shérif bi borom Cincinnati, ren lan xamante, waaye moom it borom États-Unis jàmbaar la ci man. Xaadim États-Unis, xaadim sama xarit la, ku ma bëgg la, ku may jàppale la ci lu bare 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 bare. Ah, Keba Dia, ah, borom Afrique du Sud ñoom, waaye Dame Cissé borom Brésil.
Congaan borom Mboro. Gaa yu baax, man gaa yu baax la ma Yàlla booleel, je te le jure, li ma lay wax duy caaxaan. Gaa yu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax bëgg moon fee nekk di lim, ndax boo limee doo matal, ndax ñoom ñëpp a baax. Fi ne nii nag, ku ma limul mu mere ma te wallaay asim. Ah, sama yaay neen nag malade kone. Ah, ñoom ñëpp a baax. Mooy li ma la wax rek, lim bi ci jëmmi boppam ba ma ko defee rek laa juum, wóoru ma woon a lim, ndax sama ñëpp a baax. Yaay malade kone borom Paris la France, ah, ñëpp a baax. Kon bëgg naa ñëpp, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccu waay, wax leen ni leen kontaane naa leen. Ah, ñi nekk France, ñi nekk Italie, ñi nekk Espagne, ñi nekk Suisse, ñi nekk Angleterre, ah, Portugal dañ may déglu. Ah, fépp waay nekk di ma teewlu ak fu mu mën a doon daal, bëgg naa la. Di leen wax ni doole jën ndox la, waaye sama doole yéen la. Ñi may topp ci publicité yi ba dugg ci biir ba far duggaale ci revue de presse bi, ñooñu aw ma seen fay. Ah, waa Mali Bamako, sama fans bii kenn du moom, jigéen ju man góor la, ma nga ca Mali, kontaan naa ci moom. Xoolal, chaque jour damay laaj revue de presse bi, chaque jour ko jëfee. Maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko kontaane. Xam nga nag lii nit ñi di la woo, di la saf, di la safoo, di jë daam. Ah, ñëpp rek, groupe WhatsApp yi, xam nga nag mënumaa lim ñëpp, moo taxoon bëgguma woon a tàbbi ci lim bi. Ah, waaye daal kontaan naa ci ñëpp, bég naa ci ñëpp. Serigne Mor Sare, El Hadji Mor Sare, moom it ci 2023 bi lañ xamante, waaye ku baax la ci man. Ah, waa Gosaas aw ma seen fay. Mbay Sàmb ci 2023 bi leen minante, waaye ku baax la ci man. Ah, ñëpp rek, vraiment vraiment kontaan naa ci ñëpp, bég naa ci ñëpp. Waaw. Kon nag mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Adja Baye Diallo, ah, sama yaay ji, Fall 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 jaga yaaram borom Dagana. Ah, ñëpp moo taxal man la bul lim. Gaynde Fatma borom naas. Ah, waa groupe café gi awma seen fay, kontaan naa ci ñëpp, bég naa ci ñëpp. Afrique du Sud, ñoom Abdou, ñëpp rek. Waaw, bég naa ci ñëpp. Waaw, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Kon mbokk yi, ñu def noonu. Ay ca, kontaan naa, yàlla na Yàlla def jàmm. Ab sa médecine traditionnelle, Serigne Boubacar Ndiégène, ren lañ xamante moom it. Bari na bari na ñu ma xamanteel ren, mën na tudd seeni tur, jaajëfal leen, tatagal leen. Laat bool borom vaisselle yi, sama xarit la. Laat bool sama xarit la. Waaw, mais c'est ça. Ah, Père Fedo, Père Fedo ku baax moom it, ren lañ gën a miinante, mi ngi ci presse Thiès bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon jaajëfal naa ñëpp. Ah, waaye nag gàcce ngalaama, mention spéciale Thiès Info, Sey Latir, Omar Sey Latir, sama PDG, kenn du moom ci réew mi. Ba ma ko xamee ba néega ni soppiwul. Madame Diouf ñëw baax. Ah, groupe Thiès Info yépp baax, amul kenn koo xamante ni rek mooy loolu. Moo xam ci Malick ba ci man mi ci gën a ndaw, ñun ñépp kafoore jàmmoo la na xam lañu séq. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal mes meilleurs vœux. Gaa ñi, li duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye dañ koy dogat dogate ba beneen yoon, ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.